Ñu di ci ànd ak yéen, muy émission boo xam ne itam bokk na ci li ko tax a jóg mooy gindi askan wi, ni nga xam ni noonu la Télévision Futurs Médias nekkee seetu askan wi, gindi askan wi ci tolluwaay réew mi, ci wàllu politique am, ci wàllu yëpp yi nga xam ni moom la réew mi làmbool. Alors nag moo tax ñuy tànn ay invité yoo xam ni jàpp nañu ne ci waxtu bi ñu leen invité dinañu mën a gindi ci lu bëri loo xam ni askan wi teewoo nañ koo xam. Loolu mooy li sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen ci seen émission Faram Facce ak télévision ci waxtu bi. Tey jii nag ñu am ci mbégte di ci dalal Mohamed Ayib Daffé. Moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey. Mi ngi bokk ci parti boobu nga xam ni mooy PASTEF. Maa ngi lay nuyu, Mohamed Ayib Daffé.
Waaw, Pape Ngagne, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateur ñuy seetaan ñëpp.
Jërëjëf Ayib. Ñu fàttali ne député nga à l'Assemblée nationale, nekk secrétaire général néggandi, muy intérim. Maanaam wutu Bassirou Diomaye Faye ci li nga xam ni mooy secrétariat général bu PASTEF. Nekk itam mandataire bu candidat bii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi nga xam ni dëgmal nañu ko. Ci loolu sax la ñuy daal di tàmbalee li nga xam ni mooy waxtaan wi, waaye bala ñu si ñëw, ñu gis ni candidat bi ni ki tey, suma juumul, ci la wax ni dafay daal di dooraat beneen grève de la faim, moom Ousmane Sonko.
Waaw, démb la ko yëgle.
Ah, démb plutôt, oui.
Démb la ko yëgle ne day reprendre grève de la faim boo xamoon ni suspendroon na ko, parce que jotoon na fi def benn grève de la faim. Yaakaar naa ni bu ko kilifa yi ñaanee, ku mel ni sëñ Muntaxa Bassirou, xalif général des Mourides, mu mujj woon suspendre grève de la faim bi. Waaye démb annoncé na ni reprendre na grève de la faim bi. Te lu ko waral mooy benn, parce que gis na ni ay àqam ak ay yelleefam, ay droit, ay liberté fondamentale am, État du Sénégal mu ngi koy salfaañe, jaay ko doole, tëj ko si loo xam ne.
Non, bu weesoo loolu itam def na ko en solidarité ak ñeneen ñi nekk ci.
Waaw, si loolu laa doon ñëw. Beneen bi bu weesu loolu mooy solidarité bi ak suñuy militante responsable yoo xam ne ñoom itam téye nañ leen, notamment camp pénal ak Ziguinchor, yoo xam ne tamit tàmbali nañ grève de la faim pour dénoncer conditions d'incarcération yi ñu nekkee.
Ayib, bu loolu passé, bëgg naa xam Ousmane Sonko, communication bi muy def ci page Facebook am, c'est-à-dire vraiment naka la koy defee en tant que prisonnier.
Man yaakaar naa ni man secrétaire général, loolu sama compétence yeggul ci loolu. Donc man jot naa gis, en tout cas comme sénégalais yëpp, en tout cas communication bi, lu ci ëpp solo muy contenu bi, lu ci nekk.
Ah non, mais Xam nga loolu am na solo.
lu mu ci wax.
Dëgg la, kenn weddiwu ko.
Formalité yi moom.
Non, c'est-à-dire loolu fond bi la, mais li ngay wax formalité mooy forme bi. Man intéressé na ma te bëgg naa ñu waxtaan ci, parce que mënoo nekk ci benn parti aussi, lu mel noonu am, ñu lay laaj nga naan vraiment xaw ma ci dara. Man bëggoon naa vraiment, te xam naa ni jaaxal na ñu bëri, parce que mën nañu comprendre, wax dëgg Yàlla, nekk kaso di wax téléphone, loolu mën nañ ko comprendre. Gis nañ prisonniers yu bëri ci am nañ ay cabine téléphonique yoo xam dinañ woo nit ñi téléphone, mais am connexion mën di passer sa ay message ci sa page Facebook, man bëggoon naa comprendre vraiment naka la ko Ousmane Sonko di ko defee.
Bon, déjà yaakaar naa ni soo xamee gestion compte, xam nga ni Macky Sall peut-être compte am personnel, lépp lu mu fay di bind du moom moo koy bind personnellement.
Mais dafa nekk en liberté. Ki nga wax noonu dafa nekk en liberté.
Donc Man lu ma ëppal solo, Pape Ngagne.
wax ma leneen quoi. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, mooy fond bi ak contenu bi. Fond bi, contenu bi. Ah, moo ngi ne moom day continuer di résister, bu day continuer di xeex contre oppression buñ ko teg.
D'accord.
Fond beeg contenu bi mooy moom, ah, luñ ko teg nanguwu ko tey, nanguwu ko ëllëg, parce que instant bi comme candidat yëpp waroon na sillonner Sénégal di wuti ay parrainage, saafanteeg ak ay militants am ak ay Waaw, comme tous les candidats.
Comme candidat yëpp nga wax de. Non, candidat yëpp amuñu ay procès aussi. Du candidat yëpp ñoom ñoo ay procès, du candidat yëpp ñoo am.
Mais c'est le seul candidat actuellement en prison.
Ah non, dama ni du candidat Mais wax nga dëgg, li nga wax noonu moo ko teree mën a dem def ay parrainage am.
À 4 mois de l'élection présidentielle. Waaw.
Loolu rek mooy raison bi, ah, mooy am na ay procès yu ñu ko jàppee def ci kaso bi ba mënuñu ko may liberté mu mën a génn, mën a dem def ay parrainage am.
Waaw, ñaata ñoo fi am procès? Procès rek du, ça veut pas dire en prison. Contrôle judiciaire am na ak leneen ak leneen. Donc moom lu ñu ko jàppee tere ko rek Mu bokk ci parrainage yi, tere ko mu nekk candidat. Loolu mooy objectif bi. Donc objectif final bi mooy écarter ko ci élection présidentielle février 2024. Mais lu ci gën a am solo moom, lu mu ci wax mooy ne non seulement moo ngi ñaan militants yi ak sympathisants yépp ñu taxaw temm, daf faire preuve d'endurance, de détermination et d'engagement pour continuer xeex bi. Parce que xam na ni nguuru Macky Sall bi 4 weer moo ci des. Xeex bi yàgg na, mais lu ci des bëreetul. Te moom jàpp na ni en tout cas suñu continuer combat bi ak résistance bi, incha Allah nañ ci am ndam. Parce que moom vision weesu na 5 weer yi. Moom il se projette sur les 50 prochaines années. Moom foofu lay xoolee Sénégal. Donc beneen bi wax nga ko, solidarité par rapport ak militants yi yoo xam ne sympathisants yi ak centaine de, ak mun naa ne sax un millier de prisonniers politiques yoo xam ne actuellement ñoo ngi ci kaso bi. Am na ñoo xam ne depuis 2021 ñoo nañ leen jàpp, ils sont présumés innocents, ba léegi jugé guñ leen, ñoo ngi leen téye. Am na ñoo xam ne 2022 ba léegi ñoo ngi ci kaso bi. Donc loolu mënul continuer. Moom nag moyen boobu rek la am pour xeex actuellement fu mu ne.
C'est dommage.
Moo tax mu jël moyen
Mais c'est dommage nag, c'est dommage. Xam nga pourquoi?
Non, c'est C'est dommage parce que
Non, c'est dommage. Non, xam nga pourquoi ma wax c'est dommage? S'il vous plaît, baal ma rek. Ayib, man mënuma comprendre moom Ousmane Sonko nekk ci kaso bi di mën a xeex bi, alors que yéen ngeen nekk ci biti te defu leen dara ci xeex bi. Man loolu mënuma ko comprendre.
Non, déet, bul wax loolu.
Ah, wax ma li ngeen def ci xeex bi.
Dul wax.
C'est-à-dire bu ngeen demee ba moom mi nga xam ni moo tëdd ci kaso ba, lalu yemul ci kaso, dolli ci lalu hôpital. Bëgg a gàddu xeex bi ci grève de la faim. Mais loolu xanaa war na leen a defal benn thérapie. Ngeen xalaat ni kat, mais ñun ñii, bu kii moo ko mënee def xeex bi, ñun war nañu mën def lu raw xeex bi.
Xeex bi ñoo ngi koy mener aussi bien sur le plan politique, ñoo ngi koy mener sur le plan judiciaire.
Non, xam nga sur
Xeex bi bëri na façon. Xeex bi bëri na façon. Résistance ñun bu ñuy def ba léegi ñoo ngi ci te dañuñu si. Ñun ñi nekk Assemblée nationale ñoo ngi def suñu résistance. Yenn militants yi ñu nekk ci cellules yi, ñi nekk ci section yi, ñi nekk ci coordination yi, ñoo ngi résister par tous les moyens. Soo demee ci diaspora bi, ñoo ngi résister. Sénégalais yi nga xam ne sax du ñu ay militants, du ñu ay sympathisants, ci stade yeeg ci ndaje yi ñoo ngi def sonkorisation. Loolu yëpp xeetu xeex la. Xeex bi dafa bëre façon. Lu ci gën a am solo ñun mooy objectif final bi mooy dañ ñu bëgg a écarter ci élection présidentielle 25 février 2024.
Donc xeex bi manifestation bokk ci.
fu ñu toll nii.
Xeex bi manifestation bokk ci.
Xeex manifestation ci la bokk. Ñaata demande de manifestation? Déet.
Non.
Pape Ngagne, ñaata demande de manifestation depuis 5 mois nañ fi déposé? Yëpp nañu interdire.
Ah, d'accord, après ngeen ranger, ngeen toog.
Léegi loo bëgg nga ñu braver manifestation yi?
Loolu ngeen tàmmaloon nit ñi di.
Déet, mosuñu ko.
Non, si.
Déet, mosuñu ko def.
Autorisation sans autorisation dañuy wàcc manifester.
Pastef musul déposer demande de manifestation ñëw braver ko. Yow kay da ngay wax ay manifestation population bi, peuple sénégalais, citoyen yi ñoo ñooy manifester. Mais Pastef ni en tant que organisation wala organisation ñu ngi ko sekkal biir Yewwi Askan Wi wala ay FRAPP, ñooñu toujours suñu déposé, suñ leen ko bañalee, lu ñuy dem dafi mooy dem dafi référé, dem saisir justice, kaas ko fu ñu ko war a kaasee. Dëgg la nag, du yoon, dañ ñu war a bàyyi ñu manifester, parce que pouvoir bi jamono ji xam na ni tey suñu woote woon manifestation, que ce soit place de l'Indépendance, que ce soit place de l'Obélisque, kenn du fa xaj, parce que ñëpp mere nañ ko. Donc loolu lay bañ expression boobu. Ñun déjà investiture rek, ñu ne dañuy investir suñu candidat le 15 septembre 2023, pouvoir bi bañ ko. Fu mu ko teg? 15 juillet, astafurlah. Pouvoir bi bañ ko. Fu mu ko teg? Stade Amadou Barry Guédiawaye ak yeneen ak yeneen. Interdire nañ fi sax tournoi de football.
D'accord.
Sénégal fii.
Léegi dama lay wax fi ko pouvoir bi teg.
Fan la ko teg?
Waaw, pouvoir bi dafa teg ci dissoudre parti bi di Pastef.
Tegu ko fenn.
Waaw, non, da nga ma laaj fi nga ko teg. Laa lay wax, dama lay wax samay élément.
Dissolution boobu teguwul.
Non, non, non. Non, mais Ayib, léegi da nga ma laaj. Dama lay wax, après nga expliquer fi ko pouvoir bi teg laa lay wax. Dafa tas parti bi di Pastef.
Waaw.
Tasar ah. Tas na ko, non?
Waaw, dissolution.
Voilà, d'accord. Yemul ci loolu, dafa radier Ousmane Sonko ci liste électorale yi.
Waaw, mais loolu dañ Dañ na.
Waaw, non. Non, d'accord, non, dama ni non, xam nga boo nee ma dañ na te mu am lu suspensif, xam nga da ngay wax li nga bëgg a wax. Dama bëgg nga wax ma, est-ce que koo xam ne dañu ko radier ci liste électorale yi, yemuñu ci loolu, ñu tas partem, am na sañ-sañu ñu defal ko investiture?
Déet, le 15 juillet de radié guñ ñu woon.
Non, attends.
Le 15 juillet da dafa nànk, da nga ma posé question. Mais ma tontu la.
Acca.
Le 15 juillet 2023 kenn radié guñ ñu woon Ousmane Sonko si liste yi, parce que ñoom ils disent que la radiation date du mois d'août. Ah, le 15 juillet 2023 parti bi tasuñu ko woon.
Non,
Le parti, ah déedéet, déedéet, déedéet.
La radiation date du mois d'août nga ma wax, non?
Ñoom nee nañ radiation date du mois d'août. Ma ne la investiture ñoo ngi ko bëggoon def le 15 juillet. Lu mu la wax kay leer na nañ. Le 15 juillet kay Ousmane, stade Amadou Barry Guédiawaye amagul woon radiation, amagul woon dissolution. Pour nga kii ko sax, parce que gouverneur dafa mujj génnee benn communiqué, un communiqué politique politicien boo xam ne daf ci doon wax ay affaire di naan way parti Pastef dugg na fii, jaar na fële, di def ay appréciation politique. Te normalement préfet yi ñoo ko waroon traité, mais dafa mettre pression sur préfet yi pour que préfet yi interdire ko, parce que boobu dañu bëggoon jël ay plusieurs lieux nañu jëloon pour may leen choix, ne leen su fekk mënul nekk Guédiawaye, nañ ko defee Rufisque, su mënul nekk Rufisque, nañ ko defee Dakar, su mënul nekk Dakar, nañ ko defee Pikine. Mais Guédiawaye moo doon suñu choix préférentiel. Stade Amadou Barry Guédiawaye. Donc nangul ni puisque radiation amul, amul woon dissolution, jaay doole la.
Déedéet, déedéet.
Ah, nangul nañu ñëpp investiture, ñëpp a ngi taxawaalu. Amadou Ba mu ngi dem fu ko neex nekk candidat ak yeneen candidat, ku nekk dem fu la neex, même si bon ñoo ngi waa candidat Yewwi ñoo ngi leen di indil certains problèmes, mais puisque radiation amul woon, dissolution amul woon, jaay doole
boobu ani Ousmane Sonko, boobu ani Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko.
Waaw.
Boobu ñoo ngi ko téye këram, séquestré ko, mooy pendant les 55 jours. Le 24 juillet dañu lever séquestration bi. Ousmane Sonko moo ngi woon këram. Ñu téye ko.
Alors ay loolu leer na. Dégg naa li nga ci tontu, leer na, mais dafa am dama bëgg ñu delluwaat tuuti ginnaaw ci li nga wax ci grève de la faim bi nga xam ni Ousmane Sonko rebelote na ko, defaat na ko. Da nga ni sëñ Mountakha Al Bachir moo ko ñaanoon mu teggi tànkam ak yeneen kilifa. Donc loolu ñu ko ñaanoon ba mu may leen ko, daf ko nanguwaat?
Déedéet, nanguwaatu ko, nanguwaatu ko, parce que buñ ko ñaanee may na leen ko, te c'est pas la première fois. Ñuy rappeler mars 2021 bu sëñ Mountakha yebaloon sëñ Bassirou Mbacké Porokhane par rapport ak arrêt manifestation yi. Mu nanguloo leen ko. Donc wéyee ci ndigal, mais nag dafa am loo xam ne buñ ko ñaanee amoon na yeneen garantie yoo xam ne am na ñu ko jëloon, ñoo xam ne bokkoon ci nguur gi par rapport à sa libération. Parce que le principe mooy ni nuñ ko jàppee teguñu ko fenn, c'est arbitraire, dañ ko jaay doole, dañ ko war a bàyyi. Moom grève de la faim bi en tout cas loolu lay xeex pour di bàyyi xel nit ñi. Jàpp bii ñu ko jàpp, mu nekk Sébikotane wala mu nekk hôpital principal, teguñu ko fenn, jaay doole la ak par parloo pour tere ko bokk ci élection présidentielle 25 février 2024.
Ayib, jàppaloo.
Donc ñoo xam ne ñoom ñoo jëloon engagement ci sëñ Mountakha bokk ci nguur gi ne dañ ko bàyyi, ñoo jéggi, en tout cas ñoo déggalul sëriñ bi.
Ayib, honorable député, jàppaloo ni bu doon jaay doole la rek, Ousmane Sonko du tëdd fële ca hôpital, presque ci clinique la tëdd, ñu ko fay fayal lu mat ci 200 000 francs CFA, ñii di wax 150 000 francs, ci un prisonnier boo xam ne jàpp nañ ko mu mel war a mel comme ñëpp. Bu doon jaay doole la, est-ce que duñ ko takk yóbbu Rëbës wala ñu yóbbu Sébikotane mu tëdd fa? Est-ce que bu doon jaay doole du egg foofu?
Yóbbu la.
Non, Sébikotane.
Non, yóbbu la hôpital principal, loolu kii la, luxe la.
Mais yow yóbbu la, non, ci prisonnier.
Mais prisonnier boo xam ne Prisonnier boo xam ne.
Non, ci prisonnier laa la wax. Waa, ci prisonnier du luxe.
Non, Prisonnier bu ñu jàpp de manière illégale, waruñu ko woon jàpp, waruloon nekk prisonnier, prisonnier politique la. Donc principe bi mooy nit kenn waru ko téye contre son gré. La liberté est sacrée. Que ñu dugal la ci hôtel ak ful, ñu dugal la ful cinq places sax, mun a cinq étoiles sax, suñu la fa dugaloon tere la faa génn, loolu violation droit la ak violation liberté fondamentale. Ñoo ngi salfaañee say àq ak say yelleef, te contre sa volonté la, moom bëggu ko. Donc jaay doole la. Jaay doole la dans la mesure où gis nga conditions yi ñu ko jàppee, séquestré ko pendant plus de 55 jours, mu génn, ñu ne ko woy créer ko incident ne daa sàcc téléphone. Ñu dem ba xool xam ne loolu mënul wéy, ñu indiwaat yeneen charge, surchargé dossier am pour téye ko rek. Donc parce que ñoom jàpp nañ ni le simple fait que Ousmane Sonko génn ci mbedd bi di saafanteeg sénégalais yi, di wax ak militant am, sympathisant am, loolu day menacer seen plan.
Déedéet, déedéet, bu ci yemoon kay nag kenn du ko jàpp. Bu yemoon ci loolu rek, bu yemoon Non, non, mais discours bi nag, discours bi muy tenir nag.
Lan la mës a Si loolu rek la mës a yem. Ban discours bu muy tenir?
Mais Discours gat sa gat sa.
Mais gatsa gatsa bi daa fekk.
Discours gatsa gatsa.
Non, daa fekk.
Discours Macky Sall dafay dañ ko fi jëlee.
Ma ne daa fekk Ousmane Sonko.
Mais non, non, non.
Dafal nang.
Bu yemoon ci saafonte ni ko ñëpp di defee, mais bu boobaa mu toog këram ni ñëpp toogee seen kër.
Daa fekk ñu koy tooñ, di ko tooñaat, di ko provoquer depuis le 16 septembre 2018. Mu taxaw annoncé ni moom dafa bëgg a nekk candidat à l'élection présidentielle de 2019. Depuis boobu la gëj a am jàmm. Balaa boobu tamit radié nañ ko ci liggéeyam ci ay tappale, wax loo xam ne mu ngi sur la place publique. Ñu radié ko su tere ko mu continuer di exercer son travail en tant que inspecteur des impôts et domaines. Te ci carrière am pendant 15 ans kenn mënu ko reprocher dara, la moindre faute administrative. Donc radiation politique. Ñu jóge ci loolu, Sénégalais yi yóbbu ko Assemblée nationale. Mu jóge ci loolu, mu ne bëgg na réew mi ak parti wam ak coalition. Depuis loolu la gëj a am jàmm. Fu mu génn ne day dem dafay tourner, gendarmerie topp ko, créer ko un complot créé de toutes pièces, mooy affaire Adji Sarr bi, accusé ko de viol, di barricade këram, di jàpp ay militants am, di jàpp ay responsable am, képp ku ko jege ñu lay harceler, di ko créer ay procès yoo xam ne du jeex. Chaque semaine ñu woo la tribunal. Pour tere ko politique rek, tere ko bokk élection présidentielle, parce que xam nañ ni moom la Sénégalais yi bëgg, moom mooy le candidat favori. Macky Sall nag si plan am bëggoon troisième candidature, xam na ni su defee face à Ousmane Sonko du jàll. Ñu xeex troisième candidature boobu, moom joué na ci rôle bu rëy ba Macky Sall reculé, indi un dauphin. Mais xam na ne dauphin boobu il fait pas le poids, parce que comme ne mënoo gagné Djamil Sané Parcelles Assainies soo taxawee ak Ousmane Sané, Ousmane Sonko quand même, tu y a pas photo. Donc loolu xam nañ ko, mais nag dañu war a xam ne ñoom du ñoom ñoo war a, parce que tey ñoom ay locataire nañ. Locataire boo xam ne 4 weer wala 5 weer moo la dese nga génn ci kër gi, du yooyu yaay wax kan moo war a nekk ci kër gi soo si génnee. Donc nañu organiser ay élection présidentielle, bàyyi Ousmane Sonko bokk.
Alors.
Parce qu'il jouit de tous ses droits civils et politiques.
Alors.